Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñi ngi fii tey ci commune bu Ngourane. Tey nag li fi waral daje bi mooy dund gi nga xam ne moom la nguur gi digoon askan wi, ñoom la ñu jot tey fas yéene koo séddale ci seen biir. Waaw, kon gis nañ ne ndimbal li yéexoon na ba ñu bëri xaddi woon nañu, ñi naan ndimbal li dana ñëw, ñi naan du ñëw. Kon tey jii Ngourane jot nañ seen wàll. Tey ñu gis ni mbooloo mi bari nañu fépp foo xam ne bokk nañ ci commune Ngourane rek teew nañ fi tey. Ñu fas yéene dugg ci askan wi, taatan seen i kàddu ak nees la ñuy séddalee dund wi tey. Kon ngeen topp ñu dugg ci biir askan wi. Ñu gis ngeen daje fii ci li nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne moom la gouvernement bi waroon na jox askan wi.
Waaw.
Tey ñu gis ngeen teew si fii di ko jël si, yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Xanaa ne nangu góorgóorlu rek ak muñ, parce que ku la defal loo xam ne mënoo ko, loo ca am rek mu doy, ndax dooley jàmbur loo ca am da ngaa war a sant Yàlla, nga gën a góorgóorlu muñ, ndax lii mooy dimbale. Lii ne ku la ko defal ku ne ku la sagal la, ku la defal lu rëy la, ndax xulin ku nu tuuba laa fata bi ni ku la defal lu nga xam ne mënatoo ko am, sant ko gërëm ko.
Waaw, ñu gis ne feebar bi ba léegi mi ngi des ci réew mi, yan kàddu ngay sànni ci ñi nga xam ne askan wi ndax ci wàllu moytu ko?
Waaw, maanaam ñuy sangu ba set, di sol masque yi, koo xëyee fa nga nekk na nga sangu, na nga raxas say loxo. Bu ñu ko defee de Yàlla mën na noo musal, mën na noo musal aar nu it, ndax nit bu setee dana am lu bari, parce que borom téere bi am na saa futu mil iman, nit nañ leen a boole sant set ak sangu ak na nga topp Yàlla. Yër yi ngay sol it na set, masque yi na set, bu ñu ko defee de Yàlla mën na dimbali.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Ok, jasaakala yal na bu daan nangu sàmm sàmm.
Tey ñu gis ngeen daje fii ci daje boo xam ne tey li nga xam ne moom la gouvernement bi jox ko askan wi, muy ndimbal bi nga xam ne moom leen digoon. Tey ñu gis ngeen daje fii di ko jël si, tey yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Seen kàddu laay sànni ci yooyu. Kàddu yi ma ci sànni daal, ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Yàlla na fi lii gëj. Bu dee lee tax mu fi ñëw daal, Yàlla na ko fi Yàlla gëjal lool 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 ci mbas mi. Yàlla nañ ci dégg doy itam. Waaw, di ñaan ci Yàlla bu dee lee tax ñu ko jox daal, Yàlla bu mu fi amati.
Dëgg la. Waaw, ñu gis ne ñu ngi doon jox ay matuwaay pour ñuy takk masque ak yooyu. Lan ngay sànni askan wi pour ñu gën a moytu feebar beeg yooyu?
Waaw, fee loolu de moom gis nga nun kenn ku ne mi ngi takk maskam. Li ñuy digtal daal noo ngi ci bu baax. Suñu imaam itam ci loolu rek lañu teg. Fu ñu jullee timis ba pare dee leen raxasoo saabu, dee leen garder xale yi. Waaw, dee leen takk masque. Julli yeeg yooyu yëpp sax julli yi ci bari ñu ngi ko doon wax ne kenn ku ñu julli sa kër nuy moytu. Loolu daal laa ko fa gis laa ko.
Baax na, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Ndimbal li nga xam ne moom la gouvernement waroon jox askan wi. Waaw. Tey ñu gis ngeen koy séddale fii, ngeen teew di ko jël si, yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Xanaa di ko rafetlu rek, di sant président ak ñi ko jàppale ñëpp, te xam ne lii moom lu am solo la. Sant nañu, gërëm nañu ko. Ndax lii wax dëgg Yàlla moom bu subee am ne lu mel ni baax na boog bëriwul. Te man de am naa 83 at, waaye lii mosuma ko fekk. Ñu ko sant di ko gërëm, di ñaan sa borom doole ko bu baax a baax, dooleel ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Baa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Kon sant Yàlla ci sang bi, sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Lii maanaam am nañ ci mbégte, waaye mbégte mi it taxul mu demee noonu. Dëgg la, jox nañu ceeb, muy ñu koy rafetlu, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci xéwal ci réew mi. Li tax ma ne kontaanuñ ci, parce que buñ koy lekk duñ ko mën a kontaan, ndaxte suñu mbokk yi nga xam ne feebar bi tëral na leen ba yóbbu seen bakkan, loolu tamit wax dëgg lu tàng xool la, waaye lépp dañ ko sant Yàlla, Yàlla moo ko def. Waaw, lu mënta ñàkk la. Ñu ñaan Yàlla feebar daal Yàlla fi génn ak jàmm ci barke Nabi Moustapha. Ñu leen sant leen gërëm. Président Abdoulaye Wade kii Macky Sall it ñu ngi koy sant di ko gërëm, jàppale ñu peuple bi, jàppale ñu askan wi. Waaw, loolu lépp daal ñu ngi sant di gërëm, wasalaam.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf.
Di ko rafetlu rek te xam ne gouvernement bi moom jàmbaar la. Am na Kii lool ndax àdduna yaatu na te li ko war lépp mi ngi ci. Mi ngi def li ko war, mi ngi santaane ndigal li nga xam ne mi ngi koy santaane itam na. Dinañu ko ci ànd ak moom far ko ci bu baax a baax a baax incha allah. Di ko sant di ko gërëm nag te di ko ñaan Yàlla kartanal ko rek dolli ko ndimbal, amin yaa rabbal alamin. Jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Fii ci ndimbal li nga xam ne moom la gouvernement bi jox askan wi. Tey ngeen teew fi di ko jël si, yan kàddu nga mën a sànni ci loolu?
Liñ ciy sànni moo di dimbali nañu askan wi. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy kattanal, yal na leen gën a kattanal. Deuxièmement, yéen ñi ngeen xam ne yéen a ngi toog di ci wër lii itam, amee nañ leen njukkal parce que leen defu leen kenn, nun ngeen koy defal. État nag wax dëgg Yàlla li ko war def na ko. Li ci des nag di ñaan suñu fan gudd, seen fan gudd, te ngeen yàgg noo doxal jéego yi. Di ci kontaan trop nag. Di ñaan jàngoro si fi Yàlla indee ko néew, yal na ko fi Yàlla faxas ba mu jeex tak te sedd guy incha allah. Di sant bu baax ni di gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha allah.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Doole sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Yàlla bu baax, di gërëm it président de la République, di ko ñaanal yal na Yàlla dolli ko jàmm. Feebar bii nga xam ne itam nuyoon na ci àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ba lii mu bañati fee am. War na sallallahu alayhi wa sallam. Mbas mii di wàcc ci jamono daal, Yàlla mi ko fi mën a jëlee, Yàlla na ko fi jëleel boppam, andi nu fi jàmm ak salaam ba lii nga xam ne mosu fee am mu bañati fee am.
Waaw, jërëjëf.
Te ñu ngi koy ñaanal bu baax ba mandat bi Yàlla na ko ci Yàlla defal tawféex ba mu nekk ba mu mandat bi jeex ci jàmm ak salaam, ba lépp daal dox ci jàmm ak salaam, ànd ak sutura ak teraanga.
Jërëjëf.
Sallallahu alayhi.
Jërëjëf, macha allah, kàddu yi am na solo.
Di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Waaw, li ñuy wax rek ci séddale ndund bi mooy di xamal ñëpp, commencé ci président de la République, di commencé ci ministère de la santé et de l'action sociale, di nuyu monsieur le maire, di xam ne mbir mi jaar na yoon daal. Waaw, jaar na yoon, pratiquement ñëpp daal am nañ. Waaw, ñëpp kontaan nañ tamit ci mbir mi, leer na trop. Waaw, di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ne si moo waral lii mu jeex si jàmm, parce que lii kenn ñaanu ko. Voilà, en tout cas loolu amoon suñu wax daal ci gàttal. Kontaan nañ trop ci monsieur le maire, surtout nag ci monsieur le maire, parce que liggéey bi du début à la fin teg na ko ci yoon. Voilà, kontaan nañ lool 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 lool, macha allah. Gars yi tamit wax dëgg Yàlla, parce que Ngourane c'est une commune de 40 et quelques villages, te ñëpp teew nañ. Te mu ñëwee tamit macha allah ñi war am am nañ. Waaw, nag ordre de priorité, donc ñi war am am nañ. Donc loolu mooy li nga xam ne c'est l'essentiel. Et je pense que président war na kontaan ci moom, ndax def na liggéey bu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla macha allah jaar na yoon, macha allah.
Macha allah, jërëjëf jërëjëf, kàddu yi am na solo, jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Tey yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Waaw, salaamaaleykum Guéoul TV, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen dalal jàmm. Ah, ñoo ko gisandoo ni ñu ngi jël ndimbal bi yi état joxoon waa population yi ci commune Ngourane pour ñu jël si ko. Waaw, bien vrai ndimbal bi yéex na lool, yéex na carrément. Franchement fi ñu ko séntu woon romb nañ ko, mais comme ñëw na rek dañ koy jëlee parce que pexe amul. Franchement bu ñu ne kontaan nañu, kontaan nañu ci loolu, parce que dañoo bëggoon lu ñu wax rek ñoom ñu appliquer loolu. Mais dañoo dem ba yëf yi ne maar, on en est marre rek ñu door a ko indi. Xaw ma luñ ci jublu la, xaw ma ci gouvernement, man leer na du ci maire yi, du ci préfet yi, mais ci kaw la. Ñoom ñoo tardé affaire bi, parce que buñ la joxee matuwaay pour nga dem lijjanti, nga yeexantal ba yëf yi jàll, moom da ngay pénaliser ñeneen ñi. Loolu la am lu ma wax, mais jot ñu ngi commencé jot ndimbal yi ndànk-ndànk. Waaw, li ñu waxoon ñëpp jot nañ ko tey jëm. Waaw, jot nañ ko tey. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, macha allah. Ok. Li nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne moom la gouvernement bi waroon jox askan wi.
Waaw.
Tey ñu gis nga teew fii di jël si, yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Waaw, xanaa kontaan si rek ak bég si trop nag. Ah, sa xam ne Macky Sall wax dëgg Yàlla tànk yi mu taxaw tànk yu baax la, tànk yu nu jàppale la ngir njaboot gi ak néew di doole yi, te dafa maasale ñëpp it. Macha allah, li ñu ñaan mooy lan? Mooy Virus bi ñuy xeex ñun ñëpp, Macky di koy xeex ba ànd koog ñun, tax mu def xéewal gii, yal na ko Yàlla jàppale ba Yàlla ma ki fi indi woon mu delloo yàq ci kaw jàmm ak salaam. Nun waa Ngourane nag, ah nga xam ne xel na ne Maodo Diop moom village bi, ñoo ngi ñaan ci kattanu Yàlla ak yonent bi, Yàlla na yokku ànd ak wér. Macky Sall Yàlla na fi yàgg ci barke yonent Yàlla ma xam, ndax suñu xob Macky rek lañ koy sànni. Ñun ñoo ngi si Macky rek guddi ak bëccëg.
Jërëjëf.
Kon yal na Yàlla dolli jàmm.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo, jërëjëf.
Ah, di sant rek nag. Sant di leen sant yéen ñëpp. Tey ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit. Bu soobee Yàlla, li ñuy sant lépp bu soobee Yàlla daañu ko def, daañu ko def. Waaw, bu soobee Yàlla.
Waaw, en tant que jigéen, yan kàddu ngay sànni sa moroom yi jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, ndax wàllum set mi la ñuy digle pour feebar bi mu mën a aaru ci feebar bi?
Xanaa di sant li nit ñi sant rek nag. Li ñuy sant moom nañ koy def, di sàlloog set rek. Fu ñu toll na ña ngay nañuy set, di raxasu, di moytu dendandoo bi, di moytu daal lépp loo xam ne si mënuy indil feebar bi, nañ koy moytu lu bare bare, di ko sàlloo lu baax a baax soobee Yàlla.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, baax na, jaajëf, kàddu yi am na solo.
Pâte alimentaire moo nekk nii, diwlin bi moo nekk nii, ceeb bi mu ngi nii, savon yi. Waaw, démarré nañ léegi. Dama ne woon waa Ngourane ngeen xaar bu préfet ñëwee, après moom ñu def acte bi.
D'accord, léegi regroupement bi dañu war a xasee, dañu tas daal.
Waaw.
Dañ leen tas.
Waaw, après moom.
Ñu nekk fële.
Waaw.
Comme dëkk bi yaatu na. Bu ko defee ñuy bàyyi problème.
Waaw, espace waaw. D'accord, y a pas de problème. Léegi maa ngi leen di informer léegi ñu tasaaroo.
Ñu tasaaroo.
Pour mën a
Regroupement bi baax na.
Pour le moment daal amaguñ benn problème. Waaw, ay quelques yoo xam ne seen tur ñëwul. Comme stock bi mat na moom. Loolu foofu suñ ko xaar. Mooy dernier jour incha Allah. Waaw. Léegi xam naa dañuy yéen pour gagner du temps.
Waaw. RNU moo nekk nii.
Waaw.
Ciblage moo nekk nii. Donc dañ ko boole.
Waaw.
Liste RNU village ak ciblage village la ñu boole. Ak agrafé. Donc pour faciliter la tâche quoi.
D'accord. Léegi pour gagner du temps, village yi weesu, yi nga xam ne weesu nañ.
Waaw.
Waaw, dañ leen di bàyyi léegi ñu continuer.
Ñu continuer, waaw, très bien, waaw.
Yi nekk en cours.
Kon donc c'est bon.
Waaw, léegi bu paree après ñoom ñu jox ko bon yi. Comme ça mu mën a.
Booy mën nga téye yëpp yow ba lépp jeex.
Waaw, bu soobee
Après ñu indil ma ko, waaw. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Tey dañ ci ñëwoon rek pour lancer officiellement opération distribution kit alimentaire nga xam ni moom la gouvernement bi mettre à la disposition de la population. Donc ñu ñëwoon tey Ngourane pour démarrer activité bi.
Waaw, ñu gis ne bañ ko waxee ba léegi mu xaw a yàgg lool, mu xaw a am retard. Lan moo waroon retard bi ci diggante bi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla man awma lu ma ci wax, parce que quoi qu'il en soit, même bu dee am na retard léegi, mais ñëw na quoi. Donc tey lépp ñëw na, lépp mat na. Donc c'est ça l'essentiel. Le reste, retard bi yooyu, vraiment man du ma dugg ci yooyu considération. Waaw, mais li am solo daal, population Ngourane, commune Ngourane, li leen gouvernement bi digoon moo ngi nii, dara manqué wu si. Donc pour man loolu ëpp solo quoi.
Waaw, lan ngay ñaax askan wi nga xam ne feebar bi léegi mu ngi des ci réew mi? Lan ngay wax askanu Ngourane, commune Ngourane?
Waaw, déjà bi ma ñëwee rek maa ngi monsieur le maire, nee naa ko ni ma gisee nit ñi fii gënalu ma, parce que c'est vrai yàqamte nañu dund bi, mais nit ñi tamit nañu gën a jël ay mesures, parce que bu ñu nee bu nit ñi jaxasoo, mais boo ñëwee fekk nit ñi jaxasoo, loolu du yoon. Moo tax loolu dañ koy régler léegi-léegi. Nit ñi nañu def espace seen diggante, na ñëpp sol masque, nañu raxasu, parce que feebar bi, comme on dirait, ba léegi mi ngi fi. Donc du réalité la. Donc nañu nit ñi gën a xam loolu, xam ne lii tey su amee xëy na looloo tax. Li gën a am solo du lii, mais moo ñu xam ne feebar baa ngi fi. Donc ba ku nekk li nga war a jël ci ay matuwaay nga jël ko, moytu ba Yàlla ma def mu mun ci feebar bi.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, remercier monsieur le maire vraiment de la commune de Ngourane pour jàppandalam ak Ni nga xam ni noonu la organiser affaire bi. Remercier également toute la population de Ngourane, vraiment si seen taxawaay. Remercier leen la presse pour vraiment liggéey bu am solo bi ngeen di def. Di wax population bi rek ñu gën a bàyyi xel ci feebar bi, xam ne toujours mi ngi fi. Lii geste état bi la, geste gouvernement bi la aussi. Ñu remercier ko gouvernement bi, remercier ko son excellence le chef de l'état, parce que population bi soxla woon nañ ko, te alhamdulilah comme ñëw na, donc loolu yaakaar naa ñëpp ñoo ciy tiré bénéfice. Donc je vous remercie.
Merci.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Guéoul TV. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, tey ñu gis ngeen teew fii, teewaay bi nga xam ne mooy ndimbal li nga xam ne moom la gouvernement waroon jox askan wi. Tey ñu gis ngeen teew fii ci Ngourane, ngeen di ko jox askan wi. Yan kàddu ngay sànni ci loolu?
Waaw, xanaa gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy sant Yàlla rek, ndax comme dafa am jàngoro ji daanu suñu réew. Suñu njiitu réew dogal yi mu jël bii bokk na ci dogal yi mu jëkk a jël. Mooy xelam dem ci population yi, pour que mu jàppale leen, ndax comme jàngoro bi dafa laaj ñu tëj nit ñi seen dëkk wala seen kër yi. Loolu day laaj ñu jàppale leen ci wàllu dund, wàllu conseil leen ni ñu war a comporté woo, waaye wàllu dund tamit. Moo waral tey dund yooyu nag biñ ko programmé mu ñëw. Ñun ñu bokk ci ñuy jëkk am fii ci département bi. Moom la ñuy ñëw fii pour jox ko nit ñi. Moo waral suñu teewaay fii.
Tey ñu gis sa commune nekk commune boo xam ne commune bu yaatu la, bu yaatu ginnaaw la. Ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci kii bépp jot nañu?
Waaw, ñi nga xam ne ñoom lañ programmé woon, xëy na population yi ñëpp jotuñu, waaye ñi nga xam ne moom lañ programmé woon, mën nañ ne ñëpp jot nañ. Mbaa ñëpp li ñu war a jot ñëw na. Xëy na nag am na ñeneen ñoo xam ne soxla woon nañ. Waaye nag xat-xatu àdduna moo waral ñëpp mënuñu am. Waaye ci 1711 ménages yi am ci dans la commune, 614 yi ñoom ñëpp seen li ñu war a jot moom ñëw na. Moom lañ nekk nii commencé ko tey ci Ngourane ak yeneen dëkk yi wër Ngourane pour jox leen ko ñu yóbbu ko.
Ndax mën nañoo xam tonu ceeb bi ak suukar seeg diw bi ñaata ci ñaata la toll?
Waaw, tonu ceeb bi mu nekk na 61 tonnes 400. Suukar si nekk na 6 tonnes 140. Diwlin bi tamit nekk na 6 tonnes 140. Pâte alimentaire muy macaroni bi tamit nekk na 6 tonnes 140. Kii bi ci des tamit, savon yi tamit nekk na 6 tonnes 140, war a nekk 614 paquet de saabu yoo xam ne bu nekk def na 18 morceaux.
Waaw, ñu gis ne feebar bi ba léegi mi ngi des ci réew mi. Yan kàddu ngay sànni ci sa askan ñi nga xam ne yow yaa leen jiite?
Waaw, xanaa nit ñi gën a farlu rek, ndax feebar moom boo naagu, dañ naan ko naagu daagu te ku daagu ñu raw la. Feebar moom loo gën a naagu rek mi ngi lay gën a dugg, te lu mu la gën a dugg di gën a yàq sa àdduna, yàq sa àdduna réew, yàq sa àdduna njaboot. Kon nag nit ñi nañ gën a fagaru ci masque yi, di raxasu, distance yi nga xam dañ dafa war a am, ñu respecté ko. Ku toog ak nit nga dànd ko lu mu néew néew mètre, pour que feebar bi ñu mën a àndandoo ñun ñëpp jóge ko fi, ndax bu ñuy jëlee ko, bu ñuy dee daw, ñu dawuñu tamit, feebar bi dafay sax rek, te lu mu fi gën a sax gën a daaneel suñu réew, daaneel suñu économie, daaneel suñu lépp.
Yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa sant Yàlla rek, sant tamit suñu autorité administrative, le gouverneur de la région, le préfet du département ak le sous-préfet. Gërëm tamit chef de village yi, ndax xëy na yëf yi xaar bi yàggoon na, waaye taxul kenn mës a dégg ci commune Ngourane, ci population yi ak chef de village yi, kenn koo xam ne wax na ci benn kàddu boo xam ne, ndax xamoon na ne yàgg-yàgg dina ñëw. Xaar bi yàgg na, waaye loolu tamit àdduna moo demee noonu. Administration mënuñu soxla dara rek xëy defandoo ko benn bis. Kon ñu ngi gërëm population yi, di leen ñaax tamit, comme ni ma ko waxee léegi, ñu gën a góorgóorlu. Voilà.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, kàddu yi am na solo.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci.
Merci. Waaw, kon mbokki askan wi, ñu ngi woon fii nga xam ne mooy Ngourane, ci séddale bi nga xam ne moom la waa Ngourane doon def. Ñu laaj askan wi taataan nan lañ ko doon séddalee. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba weneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.